Ousmane Sonko, ñu ko bëgg xamu leen. Nous, nous avons des militants yu ñuy entretenir, di dem ci seeni xew, buñ leen jaalewul ñu mere ñu. Ousmane, loolu kenn exigé wu ko ci parti. Lu mu soxla parti def ko. Dañ ko gëm. Dañ ko gëm.
Ousmane Sonko mu sell mi lañ ko.
Man waaw, nee naa la sama doom bu jigéen dañ ko sonal. Te moom politiqueul, deful dara. Dañ ko sonal, buñ jógee daal de ne ko waaw, dañu bëgg nga wutal ñu audience Ousmane Sonko. Mu ñëw ne ma man ko waaw, man lu tax ñu may wutloo audience Ousmane Sonko? Man politique gu ma. Man ko Ousmane Sonko sama doom la, yow benn bu jigéen nga, mooy donc yaay jëkk, yaay jigéenam. Mu ne ma waaw, man ko looloo tax. Mu ne mais vraiment man tam Ousmane Sonko nag mu may bëgg a sonal. Man ko assumer, ku la neeti wutal ma rendez-vous, bu dee am na importance nga jox ma ko, Ousmane dina ko recevoir, mu jeex. Parce que loolu lu Yàlla def la, parce que ñooñu xamuñu ko, mais dañ koy bëgg.
Day am.
Parce que sénégalais daan na ëpp fulaam, daan na ëpp loolu. Ne du ma bëgg ku ma xamul, du ma gërëm ku ma defalul dara. Mais yaakaar ji nit ñi am ci moom moo am.
Da nga gis ni bay yaakaar bi nit ñi amoon ci maître Abdoulaye Wade, c'est vrai que ñun jamono jooju judduñu woon wala dañoo nekk ay tout tànk, moom moo nekk ci Ousmane Sonko.
Waaw, parce que nit ki yaakaar rek lay dunde. Boo gisee ñu naan les présidents nañu révéler seen peuple, loolu la.
L'espoir fait vivre.
Yow mi yàgg, yow mi nekkaloon maître Abdoulaye Wade, lan nga gis ci ay qualité ci maître Abdoulaye Wade nga koy retrouver ci Ousmane Sonko?
Spontanéité. Ñoom tous les deux, ils sont spontanés.
Lu ñu bëgg a wax dañ koy wax.
Léegi lan moo nekk ci qualité ci Ablaye Wade te gisoo ko ci président Macky Sall?
Ah, Ablaye Wade généreux na de.
Non, damay laajte rek, damay question laay laajte.
Laaj ko Mame Birame, laaj ko
Mame Birame, yow tam damay laajte rek, bàyyi ko.
Ablaye Wade généreux na de.
Waaw.
Généreux na ba ci adversaire.
Laaj ko Idrissa Seck.
Ok.
Ablaye Wade daan na jël adversaire am di ko faj.
Di ko fay.
Seen télévision bii, benn adversaire am mës na fi taxaw. Attaqué ko, attaqué ko ba xolam sedd. Bi mu paree rek mu daal di jël téléphone am woo ko. Mu ne ko maa ko wax, boo bëggee demal Walfadjri. Boo demee Walfadjri tontu ma. Mu ne ko man doyewuma la loolu, damaa xool sa kanam gi rek xam ne gëj nga ci sa médecin. Daal di koy yónnee billet yi ak billet première classe Air France ni mu chéré. Yónnee ko billet yi, yónnee ko li mu ko war a yónnee. Wala mu woo ambassadeur ba ca France.
Est-ce que du grandeur boobu li ko may mooy li mu yàgg a opposé?
Cette générosité.
Waaw, ak générosité, est-ce que du loolu?
Ah non, il a cette grandeur.
Ak koo xam ne Sans rancœur aussi.
Waaw, sans rancune.
C'est intrinsèque en fait. C'est
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Waaye boo àndul ak man rek deel.